Yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi nuyu ku ne ci turam ak jëmmam, di leen ziar. Tey nag ñu ngi ñëw fii li nga xam ne moo di seral sa xol ci nabi. Seral sa xol ci nabi nag, ku ne xam na ci Ahmed Massar, sunu rakk, sunu xarit, di ko ci ziar bu baax. Ahmed Massar daan def li nga xam ne moo di seral sa xol, waaye ba tey mu ngi ci, ndax mu ngi ci liggéey bi, ndax fan yi ku nekk gis na ko ci li nga xam ne moo di Xayraat TV. Tey nag ma toogal ko fi parce que na ko defal li nga xam ne moo di émission seral sa xol. Ñëpp namoon ko, waaye rawatina soppay Seydina Mohamed yi namoon ko lool. Tey jii nag ñu indilaatal leen li ngeen xam ne moo di seral sa xol ci nabi. Damay ñëw rek di dugg fi nga xam ne moo di kër El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, sunu xarit ba, sunu wasila ba, di ziar képp ku fa nekk. Maa ngi koy ziar, di ziar njabootam gépp, di leen ñaanal jàmm. Waaye nag di ziar ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi di tolluwaay jamono, di ko laaj saa su ne. Tey nag man maa Astou Cissé maa leen indi li nga xam ne moo di seral sa xol. Clip bi may njëkk a teg nag, damay dem ba fi nga xam ne moo di Arafat, fekk fa sunu yaay Xuja Mbay, macha allah, ak njabootam soppe Seydina Mohamed bi. Duma ko fàtte, sunu yaay Xuja Mbay, maa ngi lay ziar. Waaye clip bi may bëgg a teg, yow laa koy tegal, di ko jox sa njaboot gépp, rawatina Mohamed Mbay, di kooku di sa taaw bu góor, waaye di ko jox Abibatu Mbay, kooku xaritu Seydina Mohamed la, waaye di ko jox Ramata ak njaboot gépp, ak ki nga xam ne moo di gorom di Maymuna Mbay. Maa ngi leen di may clip bi nga xam ne moom la ñuy teg ci seral sa xol ci nabi.
Yaa daaru tabe saf Yàlla jaara way gàtt jaayu jëm càmmoñ ñu wane joore Mustafa yaa bari doole. Yaa sell ay jikko yow Mustafa, sa bët yu taaroo te yaay Ahmadu Mansoore Mustafa yaa bari doole. Waa Cees awu leen ma way baayu Fatima, awu leen ma gañ baayu Rokhaya, Mustafa xayrana. Wayu ma ko dul baayu Fatima, wayu ma ko dul baayu Rokhaya, Mustafa xayrana. Yaa tax ñu am, yaa tax ñu mucc ëllëg Mustafa, sama waajooje bëgg naa la loole Mustafa xayrana. Jàmm ji si yow amul fenn yeneen, jàmm ji si yow amul yeneen, xéewal ji si yow moo la tax.
Kenn du Seydina Mohamed, soppe soppe yi, sangu sang yi, ngën gi mindeef, Seydi jinni Seydil insi, kooku nga xam ne mooy njool màkk, njool Medina, njool France, njool fépp. Sangu sang yi nag kuy way ci moom defe naa dangay texe àdduna, texe àllaaxira. Li nga xam ne moom lañ leen doon may léegi ñooy nga xam ne njabootu Xuja Mbay lañ doon ko may clip boobu. Waaye tamit damay ñëwaat ci beneen clip rek di ko baaxewaat ki nga xam ne moo di Maam Kumba Seck, sama xarit boobu, ah madame Faye, maa ngi lay ziar, soppe Seydina Mohamed ba dem na ba Màkk, dem Medina ziyaare Seydina Mohamed ngir bëgg ko. Waaye damay dugg ci famille rek, macha allah, di dem ba France di fa fekk magam ji nga xam ne moo di Yirim Seck, maa ngi ko koy may. Waaye di ko may sunu yaay Ummu Seck, di ko may clip boobu di Seydina Mohamed biñ koy taggee. Waaye di ko may ki nga xam ne tamit moo di magam yaa may mun a Seck ak famille ak njabootam. Incha allahu rabbi rek ñu bàyyi leen ak sunu téléspectateurs yi ñu seetaan clip bi nga xam ne moom lañ leen di may ci Seral Sa Xol ci Seydina Mohamed.
Salli ala Muhammad, Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Muhammad nabi ya Rasulullah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Muhammad. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salli ala Muhammad Sayyidina. Baay Murtala jara yaakaar fii ba fan jëm Seydina Muhammad. Cheikh Bamba salli ala Muhammad Seydina Muhammad. Balaay sama cangay Alaaji Seex Mbakke lanu yaakaar fii ba fan jëm Seydina Muhammad. Cheikh Bamba salli ala Muhammad. Seydina Muhammad. Baay Murtala Mbakke lanu yaakaar fii ba fan jëm Seydina Muhammad. Njol Makka salli ala Muhammad Seydina Muhammad. Fii ba bayti laay Sëriñ Mbakke soxna looy sunu yaakaar tey jeeg fa nu jëm Seydina Muhammad. Salli ala Muhammad. Muhammad. Borom Tuuba jara yaakaar. Alam tara laqil mubiina man kanu li yabin ala kitabi musawiya ma jami. Cheikh Bamba Ahmad Rabbi al Azim abdan kasiran la yarim musalliyan ala al karim hadal wara. Cheikh Bamba azkuru za arsil majid sunan la kalmazal musalliman ala al weda fi kalkali wa kal. Cheikh Bamba sakarta inda sana bi khidmati ma isani sa khidmati fi allani. Cheikh Bamba la khitabi daiya bima yuhibbu madiya wa khadani aradiya hayda sadan li daril karam. Yal maka ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana sayyana hayda. Jugleen màggal Yonent bi ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana sayyana hayda. Ana soppe Yonent bi ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana sayyana hayda bil muntaha.
Allah, macha allah, kilib baa ngi noonu, macha allah. Kenn du Seydina Mohamed, moom rek a jara way, moo jara tàntal, moo jara tagg. Waaye kooku xam ne moo di Seydina Mohamed, ki nga xam ne mooy ngën gi mbindeef, bu dul woon moom dara du am, sallallahu alayhi wa sallam. Di dugg rek ba Kër Massar, waaye dafa fekk sama sëriñ bi, sama xarit bi, sunu président sëñ Moustapha. Macha allah, clip bi yow laa koy jagleel, yaa sa njaboot gépp. Di ko may sunu yaay Fatmata, sunu jabar, sunu xarit. Di ko may doomam Serif Mamadou Ngom, kooku day tàgg Seydina Mohamed fu mu toll, sëtam sëtul sët la ci El Hadji Modou Ngom, waaye doom ci sëñ Moustapha. Maa ngi ko koy may, di ko may waa Kifne gépp, ba bàyyuma kenn, soppi Seydina Mohamed yi ñuy seetaan. Maa ngi leen koy may, di ko may ki nga xam ne moo di maam Aïssatou Mbodj, soxna la ci sëñ Moustapha, waaye di ko may ki nga xam ne rek mooy soxnam bi ne Casamance, di ko may, di ko may waa amul la tudd, maa ngi ko koy may, di ko may ñëpp, di ko may njabootu sëñ Moustapha gépp, rawatina waa Kifne TV. Maa ngi leen di may clip bi ñuy tegaat, waaye di ko may ba maa ngi koy béggee góor gi ci ruq bi, bu dul moom dara du nice, ndax mooy dugal li ngeen di seetaan lépp. Ba maa ngi lay may clip bi ñuy tegaat, di ziar ñëpp, di wax rek Seydina Mohamed a ngoog, ñu bàyyi nag clip bi ay ca ñu seetaan ko.
Jasidina melax naa ca baati yéefar yaa Mustafa ak saabam yaa ñi ñoo di jàmbaar. Mustafa sabam yaa ah jasidina melax naa ca baati yéefar yaa Mustafa ak saabam yaa ñi ñoo di jàmbaar. Ñoo ne la way way naa Seydi Babacar Jaase melax na ah ca baati yéefar yaa ñi ñoo di jàmbaar. Mustafa sabam yaa way way naa Seydi Omaro Jaase melax na ah ca baati yéefar yaa ñi ñoo di jàmbaar. Santu nga ne la way na Usmaan doomi Afaano Jaase melax na oo ca baati yéefar yaa ñi ñoo di jàmbaar. Laa ilaaha illallaah. Way way naa Seydi Aliyo Jaase melax na baati yéefar yaa ñi ñoo di jàmbaar. Waa nga ne la Mustafa sabam yaa ani Omar doomi Umaya xawsul maniyo ko kay sariqu dunya ñi ñoo di jàmbaar. Waaw waaw. Ani Omar doomi Umaya xawsul maniyo ko kay sariqu dunya ñi ñoo di jàmbaar. Mustafa sabam yaa ba ñu demee Badar, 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 weeru koor la woon, weeru koor la woon, ni weeru koor la woon, ni weeru koor la woon, ni weeru koor la woon. Seydina Muhammad ànd ak 313 yéefar yaak seen mbooloo mu bari ma, seen gànnaay yu bari ya, seen jaasi yu bari ya, waaye Seydina Muhammad jàkkaarloog ñoom, di xeex ak ñoom, di leen rey, di leen tëral, di leen rey, di leen tëral. Bu jaasi jógee junni daanu, bu jaasi jógee, bu jaasi jógee junni daanu, bu jaasi jógee junni daanu, bu fitt jógee junni daanu, bu fitt jógee junni daanu, bu fitt ya jógee junni daanu, bu fitt ya jógee, bu fitt ya jógee, bu xeej ya jógee junni daanu. Mustafa nara bàkku, Yàlla ne ko déedéet, maa la dooleel yow Seydina Muhammad. Wa ma ramayta is ramayta walakinna la rama, Yàlla soowee jaam koko soowee Mustafa ñi ñoo di jàmbaar. Mustafa sabab yaa ani Omar doomi Umaya.
Yaa ñi ñoo di jàmbaar. Mustafa sabab yaa ñi ñoo di jàmbaar.
Macha allah, macha allah, mu ngi noonu, sangu-sang yi, Seydi jinni, Seydi insi, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Moom rek moo jara tàntal, kooku moo jara tagg, ndax Seydina Mohamed boo koy way rek sa leer day yokk. Di wax ne salaatu alal nabi Seydina Mohamed day yokku taar, bu dee jigéen dañ la ci sas lu bari. Waaw, yàlla nañ ci Yàlla dolli jàmm, waaye defal ñu ko ba ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi sangu-sang bi ñu ko ci julli saa su ne. Ba tax na rek damay dugg fi nga xam ne moo di kër El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, fekk fa njabootam nga, waaye rawatina Moulay Idriss sama sëriñ. Moom Seydina Mohamed rek lay nooyee, kenn du moom. Moulay, maa ngi lay may clip bi may tegaat, ndax lépp ci Seydina Mohamed la, ndax li comme ni ma ko waxee sànq rek, ñun dañoo yar ci Seydina Mohamed, ba tax na bu ñuy wax ci moom duñu am sago. Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Waaye di ci gërëmee ki nga xam ne mooy sunu wasila, ki ñu xamal kuy Seydina Mohamed, ki ñu xamal darajam, ki ñu xamal kan mooy Seydina Mohamed, teg ñu ci yoon. Di ci gërëm El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, moom mi nga xam ne moo ñu nàmpatal ci li nga xam ne mooy bëgg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Clip bii di ñëw nag maa ngi koy may Moulay Idriss ak képp koo xam ne famille Ngom la, maa ngi koy may clip bi, di ko may soppi Seydina Mohamed yépp, maa ngi leen di may clip bi. Macha allah, ñu bàyyi rek téléspectateurs yi seetaan ko.
Ma nga gadaaya Makkata moom lay wayale inkaaru sa kufran jale min ajlina asayi ndeysaan min ajatin alal wajirana magal leen bu sax ma da jabe ilal wara sha'u ndeysaan awra madaanun arafi.
Bi xinaa min alluwa bi jaay wax leen wataaf bil baytil haram wax leen tamat bi hamdillahi ala nabil ma tamat bi hamdillahi summa salaam ala nabil
Voilà, mu ngi noonu sangu-sang yi. Man ndeysaan dama ko bëgg ba buñ koy tagg sama xol day sedd, day frigo comme glace, ndax soppe gi ma ko sopp gi ma ko sopp. Waaye kenn du El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom, lii lépp moom la, moo ñu ci yar, ñu doon ay xale yu ndaw. Bu ñuy taggee Seydina Mohamed day mel ni yow rek yaa moom Seydina Mohamed. Des fois nga dugg ci oto sax ndeysaan nga dégg ñu ne ana soppi Seydina Mohamed bi, nga foog ne yow kese la ñuy wax, nga jël li nga yor yëpp joxe ko. Kenn du kooku. Waaye nag di ñëw rek di jëlaat clip bi ma bëgg a teg, macha allah, di ko mayaat ki nga xam ne moom tamit soppi Seydina Mohamed la, sunu yaay Aminta Ba, yaayu Mohamed, ah yaayu Mohamed, maa ngi koy may clip bi. Aminta Ba, ah maa ngi lay may clip bi, sunu xarit, sunu soppe, ku baax, macha allah, bëgg Seydina Mohamed rek day defar nit, waaye moom daf koo bëgg ànd ci ngëm-ngëm, baax lool. Soxna Aminta Ba, maa ngi lay may clip bi, sunu yaay, sunu xarit, sunu lépp, ndeysaan, borom jàmm la, borom lépp, yàlla na la yàlla defal jàmm. Clip bi may teg ndeysaan yow laa koy may ak sa famille ak sa njaboot. Ñu dem rek seetaan clip bi, téléspectateurs yi, bu ñu paree rek ñu mën a tàggatoo ak ñi nga xam ne dañuy seetaan, ndax lu neex du doy, dañ koy dog. Waaye incha allahu rabbi ci beneen émission tolluwaay jamono nañ ñëwaat, ñu bàyyi nag clip bi ngeen seetaan.
حبيبي رسول الله وهو المتيم، مدى الدهر فيه قاطري يتجمجم، نوره أول الوجود وجودا، فهو أصل الأصول والأنجال.
لم يزل نوره بعين الإله في انتقالي في الكون بعد انتقالي.
ثم أتى حل الديا وتجلى نوره في عبد الإله العالي.
عشق له نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال. قال أما حرام فالموت أولى من حرام مقال آل الكمال. أضاف الله وصله بنت وهبين وهنيئا لها بذاك الوصال.
كم أتنها بشائر ويهبلا برسول يعلو لأعلى المعالي.
حين في بطنها ساقر شري نتوى أصله مفاد الغالي.
وبدا درة يتيمة حسنان وما يتم في رقاء البال. دام همل الهادي شورنا كوها تسعة لم تخسس له بثقالي.
جاءت القوي في دار فردا فأتى الهور بغتة بالتوالي.
وأتتها قوابل أم عيسى ثم آسية أتت للنال.
وأتتها أملاك ثم تدلى نور كل النجوم للمفضال. وضعت في دار ابن يوسف أو بالردم والشعب قول جل الرجال.
نور شمس تبلقت إن شمس مصطفى شعشع الظلام ضلالي.
مرحبا بالربيع فيه أطانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.
جاء هذا المرتدى بطرف كهيلنا بعنايات ربنا المتعالي.
وهو مقطوع سرة وهو محطوع نندحين أكرم بسيم الرجال. حملته الأملاك وجنان وبحار وبادروا في الحال.
فتبدد أنواره وأنارت وفق بصرى لهم فيا للجمال.
Macha Allah, sant Yàlla waaye di julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi. Lii lépp moom la, moom rek moo jara tàntal, moo jara émission, moo jara màggal, moo jara defal lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na lii nga xam ne moo di émission bi nga xam ne moo di seral sa xol ci nabi, fii laa koy tëjee rek. Waaye di nuyu ñëpp, di nuyu képp nga xam ne sopp Seydina Mohamed nga, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su ne, waaye di nuyu ki nga xam ne moo toog sama kanam, soxna Xadi, maa ngi koy nuyu, di nuyu Maymuna sama nenne, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama famille yëpp, di leen ziar, di nuyu képp ki nga xam ne rek yaa ngi seetaan ci émission bi di seral sa xol ci nabi, muy seral sa xol bu Ahmed Massar. Ahmed Massar dama la ciy nuyu, Séri Yacine Dabo maa ngi koy nuyu moom tamit ak famille bépp, di nuyu ñëpp di leen ziar, waaye di nuyu waa Thiès ku ci mel ni Ahmed Faye, di ko nuyu bu baax di ko ziar, waaye di nuyu Mbaye Thiam ak soxnaam, di nuyu ñëpp, di nuyu soppe Seydina Mohamed yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Duma leen fàtte, képp ku ma fàtte rek incha allahu rabbi émission yi di ñëw dinaa la ci nuyu, di la ci ziar, ndax ñi sopp Seydina Mohamed dafa bëri, buñ ko doon lim tey du xaj ci li nga xam ne moo di émission bi. Ba tax na damay tàggatoo ak yéen rek incha allahu rabbi ba émission bii di ñëw ci seral sa xol ci nabi. Maa ngi nuyu ñëpp mbokku téléspectateurs yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen, Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ñu jàmm ci suñu réew, defal ñu jàmmi biir, defal ñu jàmmi biti, ñiy gën di sopp ki nga xam ne moo di sangu-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di béggee, di leen jox dig daje ci beneen émission seral sa xol ci nabi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Leen maam Bani Haasim yaay seen geer yonnen man du ab